Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek sac à main bi nga xamante ne rek ne nañ ma ngay jar lu ëpp ci toll, ma ngay jar lu ëpp 2 millions de francs CFA ak ay dàll yoo xamante ne rek Louboutin la. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal nañ koy gis ci première dame bi nga xamante ne rek jamono ji nag dafa daal di wan ginnaaw rek la ñu defaree fii ci réew bu Sénégal. Kii di Absa Faye, gis nañ ko nag mu ànd ak jëkkëram bii di chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Paris. Mu nekk première fois bi nga xamante ne rek daal dinañuy am ab sortie, waaye ay détails yi nga xamante ne rek sénégalais yu bari rek ñu ngi koy waxtaanee nag ci colo bi nga xamante ne rek ñaareelu président de la république bi di Absa Faye daal dina koy def, mu wuute nag ak ki nga xamante ne rek moom mooy wujjam bi di Marika Faye mi nga xamante ne rek gisoon nañ ko mu sol ay yére yoo xamante ne lépp rek ci biir réew mi la. Ginnaaw bu mu ko gisee nag mu yor ab sac à main boo xamante ne rek marque Céline la, mu nekk tànneef boo xamante ne rek tànneefu étranger la. Ñenn ñi nag daal di gis ne rek njëgu sac à main boobu lu mu dee dee rek mi ngi jar lu toll ci 3500 euros, tolloog ci 2 291 281 francs CFA. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu choqué lool askan wi la. Ginnaaw nag bi ñu gisee rek ci ay tànkam ay escarpins yoo xamante ne rek cuir la, marque Christian Louboutin. Mu nekk nag beneen mbir moo xamante ne rek day wane na daa solu français dëgg rek la daal di sol. Lam ca namm nag moo di ndax dafay daal di rek sagal ki nga xamante ne rek moom mooy borom këram ci occasion bi nga xamante ne daal dinañ koy am mu ñeel ab séjour foofa ca diwaan bu France. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen xibaar.